Cheikh Sarr, fanaanoo ma lu dul 100 francs. Barke Seydina Mouhamed, sama jëkkër keroog 5 heures du matin la jug ndax amul lu mu bàyyi ci kër gi. 100 francs yooyu bisaab laa ko jëndee ak kel. Ma dugg ci douche bi, sang sama ñaari doomi jigéen ñi ba ñu set, teg leen. Woo sama benn dëkkandoo ni ko sama biir bi day metti. Mu jël ma yóbbu ma asalem Grand Yoff. Cheikh Sarr, ma am doom te écho bu ma def ni ma doom bu jigéen la. Ma am doom mu nekk góor.
Góor.
Doom ji yéeme, médecin yi ne ma doom ji dañ koy yóbbu dem xool li nekk ci biir bëñ parce que dafa am lu mu àndal. Ñu yóbbu xale bi def, ma woo sama borom kër. Sama borom kër ni ma am doom fii amagum waa, xaaral maa ngi ñëw. Sama jëkkër 3 heures la ñëw ci hôpital bi. Cheikh Sarr, bi muy ñëw ci hôpital bi yéeme na. Sama xarit bu yàgg ma woo ko, mu ñëw fekk ma ci hôpital bi, ñëw jox ma 20 000. Cheikh Sarr, ci laa génn hôpital, ci laa ñibbi sama kër. Xale bi moom yóbbu nañ ko Albert, waaye su ma xëyee laa ko war a seet.
Pour xool li ne ci gémmiñ gi lan la.
Cheikh Sarr, loolu nag dakkul. 2011, beneen doom ju góor ji ma am, maa ngi ko am 2006. Dama leen a nef. 2006 keroog bi muy judd, kooku guddi Laylatul Xadar la tombeel, courant yépp coupé, maa yóbbu sama bopp ci hôpital bi.
Mooy li nga doon wax fii rek ni Serigne Saliou.
Accouché boobaak tey amaatuma doom bu jigéen. Waaye Cheikh Sarr, fii ma ko gisoon. Keroog bi ma fi ñëw, xam nga lu ma fi indi muy Cambérène.
Cambérène.
Ndox moo nangu sunu kër, ñu yóbbuñ ci école yi. Sama xaritu jëkkër ni sama jëkkër kaama ba la kër. Fi ma indi, ma tim géej gi, tim ma almeeli, tim xabru bi.
Gént ga.
Néeg buy senn lañ ma fi abaloon. Suufu jàmmalaay bii di Cambérène. Fa laa amee sama Sëriñ Saliou. Le 28 décembre 2016. Ma am sama Sëriñ Babacar 2017, doom ji ma am ko tuddee ko Sëriñ.
Mooy gént ga nga géntoon fekkoon leen ca xabru ba.
Te doom ju nekk bi ma lay jur, bi ma lay am, damaa dem xooju ci géej gi génn mat ñor.
La ilaha illallah.
Cheikh Sarr.
Gént ga.
Almeeli. Denc naa fa Sëriñ Babacar, 27 fan la am ak man, te mook Sëriñ Saliou mbaa xam nga dama leen a def, damay jox kii ween, di jox kii ween, di leen nàmpal. Addunaa may seetaan te fii la xewee, Parcelles Unité 3 ci Cambérène bii la xewee.
Lii de
Cheikh Sarr, néeg buy seen lañ ma fi abaloon, ma denc fi sama Sëriñ Babacar. Taxawaayu Arafat bu metti ba Ayda Njaay ba daloo demee.
Mooy green ba.
Boobu la demee, bis boobu ci la dem sama Sëriñ Babacar, ñu denc ko fii. Cheikh Sarr, almeel yi dencaat naa fi sama Sëriñ Mountakha, juddu le 27 septembre, bisu nganuk sëñ Mountakha bi mu intégré Masalikul Jinaan 2020.
Te pourtant jour boobu teg nga ay mbana yu bëree bëree bëri di joxe ay xew.
Non, ba Beneen boobu damaa segg ka fi bay dem.
Wala bokkut.
Doomu 6 mois mu juddu, ñu jox ma ko ci Philippe Senghor. Doom ji am naa ak man 27 fan, ma yóbbu ko Albert, waaye mu am fa 17 fan. Ma indiwaat ko ci kër gi, tuddee ko Serigne Mountakha. Doom ji dellu, ma denc ko fii ci Cambérène. Te médecin yi nag ci doom jooju lañ ma opéré ni ma doom ji mënatoo am doom parce que sa tension dafa commencé di yéeg.
Yéeg.
Ñu opéré ma, wëlbati sama njurukaay. Xanaa du ma sëñ Babacar ak Sëriñ Saliou mi ma gisoon mooy sëñ Mountakha.
Waaw.
Ak sama sëñ Babacar mi ma denc fii.
Wallaahi dëgg la, mooy gént gi mooy dikkaat.
Mooy gént gi, fi ma leen gisee woon fi laa leen denc.
Wallaahi dëgg Déedéet.
Te kenn mësuma opéré. Kon sëriñ bi dimbali na ma, te boobaak tey nag laay raam ci néeg, di raam ci appartement, di raam, di raam ba Yàlla def nii mu def.
Tabarkalla.
Te coono gi ma waxoon. Barki démb la ma Waly Seck wan Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi Masaliku dellu see, anniversaire u Masaliku Jinaan boobu ma amoon sëñ Mountakha, ci laa ci mën lii ma ci mën tey.
Mooy image yi nga xam ni yaa ngi teg ay mbana yu bëree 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 bëri, waaye ànd ak ay soxna yu bëree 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 bëri, ñu def ci déguisement yu rafet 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 rafet, nga teg ay mbana. Maanaam keroog ba ngay dem di siyaar ji Serigne Saliou, sër nga woddoo ak la nga boote su doom ak t-shirt, waaye tey nga dem ba mën lii.
Lii 15 000 femmes ñoo nekk sama ginnaaw.
15 000 femmes.
Ñoo nekk ci sama ginnaaw, keppaaru soxna Ayda moom Serigne Saliou, ndax ci ker la ma yóbbu. Ci naaj la ma jële, jële ma fi yóbbu ma ci ker. Keppaaru soxna Ayda Saliou nag lii moo ko ëmb tey. Doon social, doon doole. Ki doon dem sol tiset, sol dàllu carax, set gi dafa ànd ak ndimbal.
Tabaski yi, korite yi, tamxarit yi, Koor gi, mbooloo mi ngay gis nii mooy mbooloo mi nga xam ni muy tamxarit.
Koor gi, tamxarit. Li ay deuxième jour la sax, lii deuxième jour la nu ko am.
Ndax complexe bi may am pour jël mbooloo mi ak, mais day toll foo xam ne tey réew mooy dox. Ñépp a ngi waxandoo wax preuve.
Dëgg la.
Mais c'est ça. Ordonnance yi, soxla yi. Dem naa ba nga xam ni Cheikh Sarr ci sama biir kër li ma jur rek xaj na fa, waaye waratuma.
Dëgg la.
Cheikh Sarr, su ma dëkkee ak yow ma xam ne am nga soxla wala nekk nga ci jafe-jafe wala sa doom nattu dal na ko te kër gi jaxasoo na, dama koy récupérer.
Récupérer xale yi.
Indi ko ci sama kër, defaat ci moom jikko, defaat ci moom comportement, mu gënal ma sama njaboot. Te Yàlla daf ma ciy dimbali nag. Loolu yépp nag.
Seet gi moo la may loolu.
Soxna Aïda Saliou bi moo ñor.
Waaw.
Soxna Aïda Saliou bi moo neex. Soxna Aïda Saliou bi moo saf suukar.
Waaw.
Soxna Aïda Saliou, sëñ Saliou bu suukar sama café.
Wallaay.
Neexal sama café.
Dëgg la.
Café gi neex.
Waaw.
Seet gi macha Allah. Ma ne fi. Nekk fi la reine des vaillantes. La meilleure de vaillantes, les kings des vaillantes, les mamans de national. Maman international. Ku mu neex ak ku mu neexul.
Dëgg la.
Meilleur, c'est mieux. Léegi nag xam nga lu des. Taxawal askan wi.
Waaw, di dox ci social.
Dox ci social. Bëgg a taxaw nag woote bis. Pourquoi pas?
Ah, wax na mën a nekk de.
C'est ça. Bu nit feebaree ma xam da nga feebar, yaa ngi sa biir kër, amoo foo ko jooyee. Cheikh Sarr, ma jël oto yóbbu ko, jël la hôpital en charge, ñu faj la ba nga wér, ñu delloo si la.
Te doo feree dara.
Bañ a fere, may fay.
Non, maanaam ki nga xam ne moo tawat.
Kooku du fere dara parce que xam naa li ko dëj biir këram, jaar naa ci metti, xam naa li metti di saf. Cheikh Sarr, jaar naa ci feebar war a faju, bañ di mitti, mënumaa faju ji ndax su ma demee lu may fay. Cheikh Sarr, jaar naa ci namm ceeb bu xonq lool. Te ki ma Yàlla booleel dooleem matewu ko te wuti na te kersa tax na mu guddee te mënumaa jaay sama ngor te mënumaa tàllal loxo.
Dëgg la.
Cheikh Sarr, ma muñ ko. Kon kooku bu la ko Yàlla dimbali, bul xaar ku ñëw tàllal la loxoom nga def ci.
Déedéet.
Da ngay def contrôle, koo dëkkal xam nga lu mu war a yeewoo. Cheikh Sarr, su ma naree togg ceeb mu neex, man du ma togg 5 kilos rek yem ci. Cheikh Sarr, 10 kilos laay sóor sama biir kër.
Waaw.
Cheikh Sarr, ndékki dañ koy ndékki ba mu doy.
Waaw.
Cheikh Sarr, man dama naan réew mi, pourquoi pas ku nekk fi nga toog, Yàlla dimbali la nga mën a wax ñu dégg la. Cheikh Sarr, sama mbënn mi paase, sama oto laa jaay, jëndee ko ay moto pompe. Vidéo yi mi ngi ci internet bi.
Delluwaat ci taxi.
Delluwaat ci taxi, delluwaat ci super.
Cëy.
Mais pourquoi pas? Parce que dama bëgg ànd ak jigéen ñi ma Yàlla booleel ci li ma ànd ak ñoom. Cheikh Sarr, pourquoi pas nga def sos, ngay def 200 200 chaque week-end, 200, bu ñu matee lay 50 000, ñu lebal cinq personnes mu jaay omo.
Waaw, teg taabalu kër, taabalu buntu kër.
Taabalu buntu kër.
Waaw.
Pourquoi pas nga jaay kimma si poobar kaani, am 100 bénéfice, boo jëndee tamaate loqati mu xonqal ceeb bi.
Waaw, pourquoi pas.
Cheikh Sarr, tabaski day jot ba guddi ba 1 heure du matin, am na koo xam ne moom yëgul ne tabaski jot na.
Dëgg la, ndax coono.
Waa Cheikh Sarr, yaa ngi denc juróomi xar war koo yaraat déwén, doo ko génne nga joxe Cheikh Sarr, man dama koy joxe, xaar leneen.
Wax dëgg Yàlla, joxe ko. Yaa ngi ci xarit tabaski, yaa ngi ci feebar faju yi.
Maa ngi ci daara yi.
Yaa ngi ci daara yi.
Lépp loo xam ne gis nga daara yi dañuy toog moment boo xam seen yaram yi day xasan. Tëddaay bi day xat. Dara yii bu ñu ko xeeb. Cheikh Sarr, man sama dund gii pour sénégalais yi ñoo ko moom. Li may jaayante pour population bi moo tax.
Dëgg la.
Looloo tax ma woote le 8 mars, le 11 mars.
Ci mois de mars bi da nga woote le 11 mars.
Damaa bëgg bàyyi.